Fada Love Ñanco leer na nañ.
Salaamaaleykum chers internautes Médina TV, di am mbégte ak contentement di leen dalal ci seen émission Leer na nañ. Tey nag ñu fiy dalal ndaanaan, ndaanaan bu mag, macha Allah, di doomu Médina, nekk koo xamante ne il est pétri de talent par sa belle voix, Djiby Seye. Djiby Seye, doomu Médina, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne dalal ak jàmm ci Médina TV.
Waaw Fada, maa lay fay, di nuyu internet yëpp ñuy suivre Médina TV. Te xam naa ne Médina TV yemul Médina kese. Waaw, dafa leer naa ñi xam nga li ma la wax. Di nuyu ñëpp, képp koo xam te ni yaa ngi seetaan Médina TV, di leen bëggee, di leen safo, di leen ndamoo, di leen bàkkoo, te di ñaanal ñëpp am jàmm, macha Allah. Ak mbas mi, Yàlla musal ñëpp, yàlla na Yàlla fexe dindi mbas mi ci Sénégal, ku nekk mën a delluwaat ci sa yitte, macha Allah.
Bon, Djiby Seye, macha Allah, bëgg nañ nga wax ñu yow yaay kan balaa ñuy dëgmal waxtaan bi, nga wax ñu kan mooy Djiby Seye.
Djiby Seye benn jeune la boo xamante ni da fi nekk, macha Allah, juddoo fi, yoroo fi, màggee fi, aw ma xaar ma Yàlla ak benn doomu aadama nag. Wax dëgg Yàlla, bëri na ñu ma xam nag, am na ñoo xam ne miinuñu ma, ndax man tey bu ma sañoon kër gu nekk, comme li Youssou wax rek, kër gu ne sama fans ne fa, dama fay dugg fexe ba miinanteeg yow. Waaye xëj na danoo amagul kàttan googu, ndax bon, ñu ngi jéem bëgg xam ñëpp. Mooy waral tey boo gisee ñu ne ci musique bi, bu ñuy tëgg ay soirée, bëgg nit ñi ñëw, da ngay fexe miinanteeg nit ñi, macha Allah. Bon, ma dëkk fi nag, macha Allah, nekk ak jaam ñi, aw ma xarma Yàlla ak jaam ak kenn. Mun wax dëgg Yàlla, bon, macha Allah quoi, alhamdulilah. Medina sama cosaan la, sama lépp la, fii laa am, fii laay bàkkoo, fii laay ndamoo. Waaw, bu dee ci musique bi nag, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi nekk ci jàng, mooy li ma doon wax sànq, nekk ci ginnaaw Youssou ba tey, ndax musique kenn mënu la sañ, mënut a sañ taxaw ne mokkal na ko, waaye doon na loo xamante ni dañ ciy ne rek. Waaw, dañ ciy nekk rek ba Yàlla def li nga xamante ni xëj na mooy sunu maanaam, naka laa ko mën a expliquer, sunu wërsëg, ndax ku ne yaa ngi séentu, ku ne yaa ngi xaar, ku ne yaa ngi bëgg xam kii ban, bon, ba talent bi mu yor ak lu mu mën a way ak fu mu bëgg a yegg. Mais bon, nekk ci ginnaaw Youssou rek taxul ñu bàkku, day tax ñuy gën a jàngaat, parce que kooku ku ne xam na ni mooy guy gu daar gi, moom mooy, macha Allah, mooy le meilleur en Afrique. Kon kooku te waxuma la en Afrique rek, mais au niveau international, macha Allah. Kon dama koy saluer sax de passage, muy Youssou sama nijaay, macha Allah, yàlla na ko Yàlla may jàmm, doole ko sutura mook njabootam. Waaye nag Médina mi ngi nii, mooy quartier boo xamante ni on est populaire, fii lañ juddoo. Bon, di demlante, di dikkante, parce que fii secteur par secteur sax dañuy fréquenter. Man damay jóge fii dem Kusum, jóge Kusum dem Gueule Tapée, su ma jógee Gueule Tapée mun naa duggaat beneen quartier ci Médina bi fii. Bon, en fait ñun ñëpp a dëkk quoi, ñun ñëpp a xamante, mais miinante bi moo amagul. Ba bon, ñu ñaan Yàlla nag, xëj na peut-être comme Médina TV la ñu wax, xëj na nit ñi dinañ xam Djiby Seye as tuut ci moom, macha Allah.
Waaw Djiby Seye, balaa ñuy sori, da nga nekk artiste boo xamante ne, waaw, mooy lim lay expliquer, am na ñu la xam, am lu ñu la xamagul, te ñun nous sommes là pour le peuple. Bëgg nañ nga wax ñu aussi lan moo la dugal ci woy, parce que loo gisu ne rek am na loo xamante ne daf la ci touché wala mu marqué la ba nga dugg ci. Lan moo la dugal ci woy?
Waaw, alhamdulilah, man moom musique li ma ci dugal moom, wax dëgg Yàlla, sama idole, benn idole la am, muy Youssou. Bi ma nekkee xale presque ba mën naa ne way bu mu génnee balaa ngoon ma mokkal album bi yëpp. Yàlla dogal ma nekk ci jàng, nekk booy, léeg-léeg ma daw jaw jàng, dem woy ay simbak yu kenn xamul, dem ay mbapat ak ay kasak, ay daje nag, macha Allah, waykat yu bari, macha Allah, ñoo xamante ni tey ñu ngi ci dëgg, maa ngi ci fenn. Ku mel ni Doudou Yaay kat yi, sama maam la moom, yàlla na ko Yàlla yërëm, maa ngi ko ñaanal Yàlla. Ku mel ni Ndongolo, macha Allah, waaye doon nañ ay simb ba tey, macha Allah, te Yàlla dogal na tey mi, yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ma nga àjjana, moom rafet nañ doot si moom. Yàlla dogal ma nekkoon ci groupe am, muy groupe Jàmm. Bon, Yàlla def naa fa nag ay at, macha Allah, ak ñoom, di leen nuyu de passage ñi nga xamante ni ñu ngi fii, ku mel ni Jili Ñaa, Di nuyu Njambe Sey, ñoom Serigne Mor, gars yi bëri nañ, macha Allah, ku lim juum. Bon, jóge foofu nekk ak benn groupe bu ñu naan Garmi Fall, Garmi Fall Orchestra. Yàlla dogal ma commencé ànd ak ñoo ngi di tukki, di def international, di dem, bon, di parcourir le monde, macha Allah, sant Yàlla. Man dama nekk benn jeune boo xamante ni alhamdulilah dama teel a tukki ci musique. Loolu gën a motiver ma gën a bëgg loolu sax moo gën tax ma gën a jàpp musique, parce que dama gis lu bari ci musique loo xamante ni tey damay chercher, mooy li ma la wax sànq, dañuy jàng, damay chercher ba tey. Boo gisee ñu bari naan macha Allah Djiby Seye musique boo ko tëggal mën na ko way, non, c'est parce que dañuy gëstu, tëbuñu tëb tëb rek woy ko, dañuy gëstu. Moo tax woy ab woykat da nga war a jàng, macha Allah. Jaar nañ fu nekk, alhamdulilah, Yàlla dogal ma jóge foofu ñëw nekk ak Youssou pendant des années, nekk naa ak ñeneen yeneen musiciens aussi, bëri na macha Allah. Mais bon, alhamdulilah, Yàlla dogal na, bon, Super Étoile laa mujjee, mais teewul maa ngi sama carrière solo, parce que man tooguma kese ne yaa ci ne sax, parce que dama nekk Super Étoile. Youssou sax nag moom bëggul kuy ku ne yàcc, moom dafa bëgg kuy waaw ku gëm boppam. Bon, am naa sama carrière solo, maa ngi yor, maa ngi sama orchestre, macha Allah, maa ngi ko tuddee Médine Orchestra, muy quartier bi ma dëkk. Donc muy site bi la même chose. Alhamdulilah ba loolu yëpp mu nekk tamit lu ñuy mbëbët loo xamante ni bëgg nañ ko yóbbu ca kaw. Ba tax na ba ci site bi nii, macha Allah, Médina TV, ba ci ñun suñu carrière yi, ba ci ba bëgg nañ ko yëkkati, macha Allah, parce que lépp Médina la. Waaw, mais nag ñi ma bëgg xam nag xëj na ci Youssou lañ may gën a xamee, parce que dinañ ne ah këri sëm, këri sëm la damay aaw, mais teewul ñu ngi def carrière solo, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa Djiby Seye, damay taxaw foofu, bëgg naa xam lan mooy sa relation ak Youssou Ndour, ndegam da ngeen bokk dara am déet, ak luy sa relation ak Bouba Ndour, ah yooyu yëpp yoon la nga leeral ko askan wi pour ñu xam kan mooy Djiby Seye.
Non, loolu yow jarul ma la koy expliquer. Ku ne xam na ni Youssou mooy nijaayu Djiby Seye, ku ne xam na ni Djiby Seye jarbaatu Youssou Ndour la, ku ne xam na ni Bouba Ndour nijaayu Djiby Seye la. Ñoom ñaar a bokk ndey ak baay, kon sotti ceeg def ci la. Ñooñu ñoo bokk deret, ñoo bokk lépp. Maam Mari Seen ay sunu maam. Kon kooku du ma la, maanaam su ma la expliquer, su ma fi nekkee di la expliquer sax, yow da nga naan non, xam naa, mais pour internet yi, pour ñu xam. Mais Youssou li ma bokk ak moom dafa sori, deret la, sama nijaay la direct, macha Allah.
Waa Djiby Seye, gis nañ ne aussi tu es pétri de talent comme ni mu ko waxee, macha Allah, parce que le grand Youssou Ndour, xam nga du n'importe qui mooy nekk ci ginnaawam di ko defal kër. Tey boo demee ba di ko defal kër, macha Allah, pendant des années, c'est parce que tu as du talent, xam nga. Te vraiment sa carrière, je me dis que xaw ma lan la, mais personnellement ñi la xam xam nañ ne waroon a dépasser fii. Mais lan moo tax cassure boobu si sa xalaat bu gàtt, yow lan nga gis loo xamante ne war nañ ko améliorer si sa carrière? Parce que macha Allah mën nga woy, woy mën nga ko.
Waaw.
Boo demee ba toog ci ay plateau ngay woy ba ay Pape Cheikh Diallo di saalit, c'est parce que tu as du talent.
Macha Allah, aar du yàqamti. Man def ma showbiz, def ma showbiz. Bon, en fait concurrence suma kenn aussi, concurrence suma kenn. Man aw ma xaar ma Yàlla, mooy li ma la xaar, aw ma xaar ma Yàlla kenn. Man bañ naa ko ba lu may def waa Medina damay bëgg artistes yëpp teew, ndax yëg leen. Man damay bëgg artiste buy tëgg Medina ma teew sa soirée. Ngir lan? Dund bi ñuy dund muy Medina gi ñu bokk, ak yërmande gi fi am, ak jikko yu baax yi ñu fi xamee woon bokk. Man bokk, man moom aw ma xaar ma Yàlla kenn, macha Allah. Mais ku ne xam na ni aar doo yàqamti. Aar dañ ne persévérance la laaj, patience ak ngëm-ngëm. Surtout la foi. Bu fekkente ni sa bët dafa fëx rek, gis nga ni diw jóg na, génn na, mi ngi toj dëkk bi rek, yow après nga bëgg rester sa côté di siisu, mais da ngay dee.
Ndeysaan, dëgg la.
Da ngay faatu.
Dëgg la.
Kan mooy dogal?
Yàlla.
Sunu borom. Mais nag alhamdulilah ba concurrence suma kenn, mais ku ma woyandool di nga xam ni woyandoo ma ak como leer na nañ Fall.
Leer na nañ loolu moom du.